Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek ñu bokkaale benn xadis. Xadis bi nag moo ngi faral di daw ci ay, moo ngi ci réseaux sociaux bi di daw rek. Waaw, ñoo ngi koy partagé rek, di wax ci ngëneelu julli ñaar ràkk yooyu ci xadisu Ibnu Abbas boobu. Ci leen bëgg ñëw incha Allah def ci leeral, parce que dafa lim ngëneel lim ci jox dafa bëri lool ci xadis bi. Sa nee na tamit Ibnu Abbas moo ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye man nag ki ma jàngal ma gëstu ci moom lu bëri, xadis boobu wérul de mbokk yi, wérul de. Seen mbokk la nag Xalifa Ababacar Kandji Wakam. Mu ne soo jullee Fatiha teg ci Ixlaas juróom-ñaar, nga def ko ñaari raka, soo sëlmalee na daal di wax kàddu yi mooy lan? Astaghfirullaha wa atubu ilayhi 70 fois. Mu ne soo ko defee Yàlla dina la jéggal say bàkkaar yu mag, say bàkkaar yu ndaw, bàkkaar njaaloo, bàkkaar boo mën a def rek Yàlla dina la ko jéggal. Tam Yàlla tam du yem si loolu tamit, day dem ba si yabal ay malaaka àjjana pour ñu sampal la foofu ay garab. Yemul foofu, say way jur nga xamante ne faatu neen, ñu nekkoon si mbugal, Yàlla day teggi mbugal bi si ñoom. Yu bëri yu bëri yu bëri ngëneel yu bëri la si wax waa ji si xadis bi. Seen xadis boobu mu wax noonu, xadis Ibnu Abbas boobu wérul. Waaw, wérul, parce que gis naa mbokk yu bëri sonn si lool, waaye xadis boobu wérul. Yéen sallallahu alayhi wasallam li muy jàngale mooy lan? Mooy man qaama laylatul qadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xamante ne taxaw na guddi laylatul qadri si ay nawaafil, naafila boo mën a def rek, waaye tënku la defal lii ak lii, jàngal lii ak lii, soo paree dañ si am lii. Li mu si jàngale mooy li si am mooy lan? Mooy defal imaanan ngir gëm Yàlla, waxtisaaban yaakaar payob bu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne gufira daal dina jégal ma taqaddama min zambi. Waaw, loolu la Yàlla wax, loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa bàkkaar yi njëkk yépp Yàlla dina lu ko jéggal, yépp dina lu ko jéggal. Sa li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale si bi ñu demee si ni yaay Aïcha bi mu laajee guddi, su xamee ne guddi Laylatul Qadr bi tey la, lan la ñuy wax? Dafa ne allahumma innaka afuwun wala karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu leen jàngale mbokk yi. Waaye xadis bu mu wax noonu, xadis boobu wérul de mbokk yi, wérul, wérul. Su ko defee rek lii lañ jàngale, képp ku ko def Yàlla jéggal la say bàkkaar. Waaw, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Comme su ko defee rek du question dañuy jéem a indi wàllu xam-xam, déedéet, du xam-xam de, waaye dañ gis loo xamante ne moo ngi commencé di bëri ci réseaux sociaux bi rek, sa xadis bi wérul moo tax ñu commencé, moo tax ñu ne xam ñu wax ci rek. Waaye di jéglu nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.